Ndaw mooy daw suñu yaram. Ñun duñu ay tàppe, duñu of. Ñun ay joolaa lañ comme yow, ay séeréer lañ comme yow, ay lépp lañ comme yow, di dund dund ci at àll Casamance bi, di toj mbaar, di def lépp. On n'a pas peur. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko? On n'a pas peur. Fuck you, Ousmane Sonko, fuck you.
Waaw, gis ngeen ko noonu ba léegi.
Salaamaaleykum gaañi, vidéo bi ñëpp ko seetaanandoo. Kii di Sarata, su ma juumul Pikine la dëkk, moo def vidéo bi, taxaw ci tali bi, ñu teg ko micro yi, muy saaga président Ousmane Sonko, premier ministre. Lii nag yoon da ci war def liggéey, parce que Sarata war ñu ko bàyyi muy dem. Yab gu mu yab waa DIC, yab gu mu yab waa DIC ba taxaw buntu DIC di insulter son excellence premier ministre Ousmane Sonko, di insulter waa DIC. Ndax tey ñoom ñii lii ñuy def nii, bis bu ñu leen ci bàyyee, dinañ fi taxaw saaga DIC. Ci leen jëm ak ñoom, di lancer autorités yi, di leen wax ni ñii na leen arrêté. Kii di Sarata mii defaat na fi live saaga waa DIC. Aliou Sow saaga na waa DIC. Kii di Fouta Tampi ci la bokk. Ñii dañ leen a war a arrêté.
Naby Vision.
Parce que ñii dañoo réew. Sarata dafa réew, dafa réew ba dof, gëmul dara, day taxawaalu, xamul fu amul liggéeyul, xëyul, gontul, amul palp, amul place. Genre gi nag tekkiwul dara ci réew mi. Bu leen bàyyi ñuy offensé sunu premier ministre, lii du yoon. Kii wutu woon a fanaan këram, ndax ku ne xam na ne ba fi Macky Sall nekkee, lii Sarata def, ku ko sañoo xaaj bi rek, boo ko defee, bala ngaa àgg sa kër ñu jàpp la. Waaw, bala ngaa àgg sa kër ñu jàpp la. Kon justice, def leen seen liggéey ngir jëmmi Seydina Mohamed. Jàngalu leen nag seen liggéey, xam na yéen a ngi def seen liggéey, mais dañoo bëgg vidéo yi ñu koy partage ngir ngeen koy gis. Bu ngeen ko gisee nag, ngeen mën a xam ne ñii réewande la ñu nekk ci dëkk bi. Wasalaam.
Sarata, Sarata, dama seetaan sa vidéo bi, mais li nga ci wax dafa rëy, dafa ëpp. Yow Sarata, xale nga nag, nekk jigéen, nekk ndaw, sa yoon gudd lool. Sa yoon dafa gudd, Sarata. Sarata, bul fàtte jamono jee passé Porté woon nañ la plainte, téewoon la ci police bi.
Naby Vision.
Tey ngay wax Ousmane Sonko "fuck you". Xam nga ne "fuck you" saaga la, "fuck you" saaga la. Sarata, nga saaga Ousmane Sonko "fuck you", police war laa jël si, laaj la ne la pourquoi ngay daggal saaga Ousmane Sonko. Du ma afficher sa photo nag, déedéet, ndax dama laa jox cër, moo tax duma afficher sa photo. Li nga Sarata, keroog bi nga amee problème ca police ba, nga xamante ne ki la gën a jege moo la porté plainte, keroog toog naa di la ñaanal, julli naa di la ñaanal pour Yàlla génne la fa, ndax mérito nekk ca police, mérito nekk ca kaso ba. Tey nag dangaa def li nga xamante ne nit ku baax du ko def, nit ku am yar du ko def. Te Sarata, loo far-far ci Macky Sall, far-far ci Macky Sall, suuraaleel na yow sa avenir moo nekk en jeu, sa àddina moo nekk en jeu. Te yow xale nga, tolloogoo fooy amee fooy ñàkk. Gis nga ñii ngay défendre nii, ñoom ñu ngi ak seeni milliards tëdd. Boo ci lekkee tey benn 200 000, benn 300 000 wala benn 1 million, balaa nga ko ci lekkaat day yàgg. Donc Sarata, li ëpp important mooy nga toog, nga liggéey, nga am sa alalu bopp, nga am sa retraite bopp, nga am say njaboot, moo gën nga toog ci buntu police ba, journaliste yi tiim la, nga naan Ousmane Sonko "fuck you". "Fuck you" saaga la ci anglais. Te nit ki ne balaa nga génnee benn phrase di ko wax nit ki, day fekk nga xam ko, ndax yow yaa gën a xam lan mooy "fuck you". Ak loo dof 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 dof, bëgg a dof dof lu ci kaw nit ñi, yaa gën a xam lan mooy "fuck you". Sarata, billaay yéene naa la jàmm, Yàlla xam na ko, yéene naa la jàmm ndax dama lay seetaan.
Naby Vision.
Dama lay béggee, waaye nii nga def ni Sarata ñaaw na te rafetul. Yow Sarata laay waxal nag, du ma taf sa photo, déedéet, du ma taf sa photo.
Ndax respect bi ma am ci yow moo tax duma taf sa photo. Waaye nag xoolaatal sa bopp, Sarata. Mën nga far, waaye bul génne lu ñaaw sa làmmiñ. Amal droit far, mais bul génne lu ñaaw sa làmmiñ.
Trahir nga Sénégal, trahir nga ñi nga votel, trahir nga Serigne Touba, trahir nga Maam Limaamu.
Yéen daal, yéen ñi dem di soutenir Bah Diakhaté, yéen daal wax ji jarul muy bari. Li mu wax, dem leen ngeen def live. Te di ngeen da ngeen ibbi woon seen gat yi rëy yi naan da nga ñuy def live. Dem leen ngeen def live rek, ngeen wax li mu wax, ngeen xool li leen ciy fekk. Doomi xaraam yi, ah, dem leen rek ngeen def live, ngeen wax li mu wax, ngeen xool yéen doomi xaraam yi, yéen lan moo leen ciy fekk. Wax ju bari ji jaru ko de. Ñun gis nga ñun bañ tollee si fi ngeen toll nii, dañ doon def nii muy neex, mais yéen da ngeen xaw a yéex. Nu mu demee noonu? Bah Diakhaté dinañ téegal ndeyam moom, xam ne doomu xaraam bi bu fekkee dafa yaakaar ne moom li mu doon wax noonu lay wax ba léegi, gars yi ñoo leen gën a réew fuuf. Doomu raam yi ngeen doon.
Bah Diakhaté, yow frère am boobu, lii nga wax ni génnewu ci Bah Diakhaté, parce que démb rek dégg nga imam bi bi mu toogee wax, nee na li Bah Diakhaté wax moom ci ay waxu Bah Diakhaté la topp. Te Bah Diakhaté xamul na ni bis bii dina ko am. Du da ngeen a am doole, da ngeen a am fit, dem leen génne ko fi mu nekk. Yéen koy jaru ngeen taxaw na ay avocat bu koy déglu. Na Bah Diakhaté joyal boppam, bu mënee na défendre boppam, bu wut avocat. Bu dee li ngeen wax mi ngi ci yéen, Bah Diakhaté bu mu wut avocat. Da ngeen feen nekkoon di traquer nit ñi, ni ubbi seen live di traquer nit ñi, ñu leen fekk ba seen biir kër yi di leen jàpp. Lépp too faytoo la fii, lu fi waay lebal nit jàppal ni dina la ko fay. Te yéen ñi ngeen yaakaar ni da leen di déglu muy Seydina Ousmane mu sell mi, dégluwu leen, lijjantiwu leen sax. Ñi leen di lijjanti ca kaw te dinañ leen lijjanti ba xam yéen moom ni ñu taaj kilifa gu toll ni Ousmane Sonko di ko wax borom ñaari ñaari turi, di ko wax dangaa séq ak diw ba diw tëdd feebar, ma nga ne mënu faju ji, maa ko wax. Yaa def nii jigéen, yaa def pour kan? Bah Diakhaté mooy kan? Bah Diakhaté fan la toj? Du góor Yàlla la, na génne boppam fee mu nekk. Ay moroomu doomam a koy tim di ko def loo muy def. Te man maa la guddi gi njëkk ci prison tey la munoo leen a wax a wax a wax ba Bah Diakhaté. Bah Diakhaté dañ koy garder à vie, garde à vue la jëm. Man maa la ko wax. Du dafa doon jaay oragan, di jaay wax ju ñaaw, di jaay wax ju bon. Kenn mënal nga yaakaar ni kenn mënalu ko dara. Ngeen yaakaar yéen di ngeen di génn ci wax ju noonu, nax ngeen seen bopp. Du yow nee nga frère am nga, yéen a bokk combat bi. Acca na neex, ma ne acca na neex. Da ngeen doon dugg ci réseaux sociaux yi, di dugg ci live, di traquer patriote yi, di leen jàppale ku defa ku defa baraasale sax. Da ngeen di xool nit sax jikkoom neexu leen sax, ngeen dem boole ko, ñu fekk ko ci biir néegam, tàqali ko ndeyam ak baayam, tàqali ko ay doomam, ñaf ci kaso bi. Macky Sall bi muy dem nga ni amee si la ko boole ba mu doon dem, xam moo la gën a xam ginnaam la ciy nekk ëllëg, moo la gën a xam ginnaam li dina te premièrement ki ñu tëj kaso Bah Diakhaté la. Nañu may jàmm dëkk bi fi, yoon dafiy dox. Yéen ñi ngeen di tudd faale wuñ leen. Te yéen li ngeen di wax nii, Bah Diakhaté ba keroog muy sàngu suuf du indi preuve. Bah Diakhaté ba keroog muy sàngu suuf du indi benn preuve. Bu nekkoon am preuve kay jarul avocat, na génne preuve yi rek, ñu ne ko kon yaa nekk ci dëgg, mu dem yoonam. Bah Diakhaté bu fekkee moo nekk ci dëgg day ñibbi këram, mais bu fekkee nekkut dëgg day tëdd ci kaso bi, ndax gënu ñun ñu tëdd ba génn. Azoura Fall ngi ne da ngeen koo tëj ba mu am malade ci kaso bi génn. Keneen ak keneen a ngi am na ku nga xam ne loolu mbaggama damm, dañ koo torturé. Yéen kenn torturé, dañ leen a gàdd jot parce que ñu dañu silvisé, dañ leen fekk seen kër, gàdd leen toto, ñëw leen teg ci ndawal buur. Buur bu leen woole da ngeen wuyu force la amoon wonni na. May leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi salaam. Yéen Sonko toogagul lu dul 2 mois, ngeen nekk Bah Diakhaté nekk ci digg digg di wax ouragan, di wax lu ko neex. Ngeen yaakaar ni day da ngeen ci am jàmm. Yéen a nax seen bopp. Barke Seydina Mohamed laa la wax nii, dëkk bi da ngeen yaru force, mënoo leen ko, ñu teg leen ci yoon. Parce que da ngeen doon teg seen live yi, Baye Fall nekk bitim réew teg live am, ku wax mu ne maa ngi woo procureur, dinaa woo procureur ñu jàpp kii. Keroog ba ñuy jàpp Azoura Fall fii, ngeen taal seen live yi, nañ jàpp Azoura Fall, taxaw live ko guddee ba jën patrie affaire yëpp, ngeen taal seen live, Azoura Fall nañ ko jàpp ndax moo wax lii, moo menacé Adji Sarr, nañ ko jàpp. Bañ ñu ko ratt jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Tey nag guddi yi ngeen toll nii, ku ci yabu, ku ci waxul loo xam, ñun ñëpp ñoo ngi leen dugg ci seen live di jël ay faux compte di ko dugg seen live, di leen dugg ba mu sës. Loo leen fi wax dañuy waaxu yóbbu vidéo bi, ñu jàpp leen ñëpp tëj ci kaso bi, ngeen may nit ñi jàmm yabaate.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziyaara, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñëw ak yoon ak benn vidéo bu gàtt avant ñiy tàmbalee liggéey, di wax Tuuti li jot a jaar, li fi jot a jaar ci fan yi. Am ñoo xam ne ñii dañoo yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci ndoddu président Ousmane Sonko ak ay ñoñam, ñu ci mel ne ñoom ay Waly Diouf Bodian, ñeneen ña ca topp. May wax ne dama dégg ñuy wax ne président Ousmane Sonko dafa njaboote. Ku njaboote nag dafa am ak njabootam nu ñu war a taxawee. Gone yi laay wax ak gone yi laay wax ak, waxuma ak mag ñi. Mag ñi bu ñu génnee, li ñu mën a wax mooy porter plainte ak nangam ak sàngam. Déedéet, gone yi da ngeen a war a am fulla joo xam ne ji ku saaga seen kilifa waru leen a xaar ba ay plainte di ci am. Loolu mooy dëgg, ndax ñoom tey koo ci saaga woon ndeyam wala bayam mu rayanteeg yow, dañ leen a ëpp fulla wala dañ leen a ëpp fayda? Ku ci wax lenn loo xam ne lii jéggi na dayo, te li ñu wax dafa ëpp jéggi dayo, fekk leen ko fa mu nekk, ñuus ko. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko dafa njaboote, njaboot gu sew gi nga xam ne nag ñoo nekk ci suuf mën a defanteeg ñi nga xam ne ñooy taxaw di ko wax naka su dul noonu. Ñooñu ñoo war a jóg. Képp koo xam ne kii wax nga lu safaanoo ak li nga xam ne moom la éthique bëgg, moom la moral bëgg, moom la déontologie bëgg, da ngeen koy fekk fa mu nekk, ñuus ko ba toog ci kawam, te du mujj fenn. Mënuñoo nekk ci opposition, nekk ci naqar, ñëw ci gouvernement bëgg continuer aw naqar. Loolu mënta nekk. Buñ ko seetaaneem ak ñàkk fayda munu koo weesu. Xale yi, loolu yéen a ko moom. Il faut que nag am loo xam ne lii faw mu dañ ci réew mi. Mënuñu ko continuer, mënta prospérer te mënta jëm fenn. Loolu nag yéen a ko mën a dindil seen bopp. Wolof Njaay def ne mbojam kanam boroom aka mën a fajal boppam. Mbéj ñii leen di mbéj ngeen di ko consommer, loolu ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Waaw, bu leen kenn intimider. Gis nga, képp ku fi jóg wax loo fi warta wax, Bah Diakhaté moomu, barke Alxuraanul Karim, warul woon a toog ba ay police di ci am yoon, procureur di autosaisir wala quoi que ce soit. Dañuy wax na ko benn yoon de ba bam ka warul woon a ñaar. Imam boo duma ko tuddee imam doome xaraam jooju ndaw fa mu nekk, balaa ñu ko yóbbu police da ngeen ko fay fekk, dóor ko ba toog ci kawam. Nuñ leen di def? Xanaa kenn du jëlam mbooloo mu ni toll di leen yóbbu police ak kenn mënu leen a tëj fenn. Am mbooloo mu taxaw ak ni ko président Ousmane Sonko amee, kenn du nañ ma dax nañ ma wax nag man appel à la violence, appel à, je m'en fous de tout ça. Képp koo xam ne kii jóg, imam boobu tey jii warul woon a fanaan këram ci jàmm. Mën nañoo dëkk ci fitna rek, loolu mënul nekk, munta nekk. Lii mooy sama cri de cœur, lii laa leen di digal ngeen def ko, moom mooy dëgg. Ngeen ñàkk koo def, moom mooy dëgg. Dëkk bi am na yoon, yoon a ngi tergiversé ci lii xew. Képp ku fi jógati, balaa boo loo fi wax, balaa police ñëw wala gendarmerie wala procureur de autosaisir, ñuus leen ko. Maa leen ko digal. Jaa ngeen jëf.
Di seen frère Mourtada. Gars yi, billaay, opposition neexul, opposition lacrymogène. Bah Diakhaté laa gis démb si guddi foofu, gars yi di leen gazé ay lacrymogène. Ma gis benn gaynde, gaynde mag xam Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal laa gis. Mu ne ñun dañoo taaw, ñun naan lacrymogène, ñu sànni ñu lu ñu miin nag, ñu sànni ñu lu ñu xam. Non, damay rêve, billaay, lu ma bëgg wax sax xam ko laal wax. Gars yi, opposition yombul, foog nga ñëwee lacrymogène, ñemee encaissé. Ñu ne gis président Ousmane Sonko ba ngay gazé ciki ciki, est-ce que yaa ngi fàttali loolu ciki? Ah, nu mu méttee woon day la lacrymogène yi dafa saf de, boo ko xeeñcoo hey foog diwoo kër yi ba noppi jël vinaigre nag toqal ci bët yi nag. Laay la la yàlla bu mu jàll ba ci bakkan yi nag. Bay jaxate li ñu war a jàpp des na nag, gis yéen dara sax yéen, maanaam yoon mooy def liggéeyam ci boppam.
Yéen waa Sénégal da ngeen di réew rek, di jaay indiscipliné. Seydina Ousmane Sonko, fu mu taxaw ngeen saaga ko, day dagg, day dagg ci nii wala ci nii. Bah Diakhaté, yow moom ñam nga, yow moom xawma kan, mais yow dootoo génnati di saaga Seydina Ousmane Sonko. Pendant 3 ans ngeen topp doomu jàmbur bi di ko saaga, waxu leen, defu leen. Ba pare moom lu ma neex ci moom du leen tontu. Mais ñun patriotes yi duñ leen bàyyi, dinañ leen topp mel ni muus ak geenam. Foo leen tourné ñu tourné ànd ak yéen, duñ leen bàyyi, duñ leen may tarafati ay ni. Foo leen dugg ñu dugg topp leen. Da ngeen di jaay rew ak xam da ngeen bëgg a opposé wu rek, mais opposé wu leen. Gën leen ci télé yi, dugg leen ci TikTok yi, wax leen ku nekk waxal lu la neex, mais avec discipline, avec respect. Da ngeen réew. Seydina Ousmane Sonko fan nag 3 ans ngeen di koy saaga, day dagg. Waaw, loi bu bees bi man maa ko signé. Léegi Seydina Ousmane Sonko ku ko saaga dik dina la dem jëli ne la ràpp si kaso bi. Yenn saagakat yi ndaw yi nag dama leen di alerter. Bu dee da ngeen am ay nit yoo xam ne dañ leen di woo di leen fay pour ngeen saaga, bu yaboo ngeen encaissé balaa ngeen di dem toog ci télé yi wala ngeen di dem dugg TikTok di saaga. Encaissé leen ba pare, parce que xam ne boo leen paree ah Rëbës ngeen di dem fanaani. Parce que Seydina Ousmane Sonko dootuñu télé rek, kenn du ko saaga te du mujj fenn, du am. Seen kilifa la mu leen di neex, seen kilifa la mu leen di naqari, ndax moom faalewu leen. Seen baay Macky Sall sax faalewu ko, ndax fii la nekkoon, nekk opposant bu radical bu sonnal Macky Sall, nga xamante ne opposant bu musoon ñëw nee la la ràpp ci kaso bi wala mu exil la. Seydina Ousmane Sonko moo ko të. Loolu boo leen ko weddee, sëriñ bu ñu jëloon bi Inde la xaw ma, ngeen dem laajte ko, nga xam ne depuis mu doon ñibbi dafa paralysé, dañ ko doon jañ-jañee di ko yóbbu. Seydina Ousmane Sonko du seen morom. Mame Matar Gueye, yow laay waxal, boo dëggul français nga dem jàngi. Yaa ngi may dëgg? Parler français et comprendre français, c'est deux choses différentes. Boo comprendre Seydina Ousmane Sonko lu mu wax, nga dem toogaat bu baax nga déglu lu muy wax. Yaa ngi may dëgg? Bu dee tolérance, yow yaa gën a mën a tolérer góor jigéen ñi Sénégal, parce que fii nga toogoon ci télé, kenn saxalu la lem, nga ne liste góor jigéen sénégalais yépp yor nga ko, ndax amoon na ku bëggoon yónnee keneen mu juum yónnee ko ci sa numéro. Yor nga liste bi yépp. Lu tax demoo dugg seen kër yi? Dama dugg seen kër yi nga loqati leen benn benn, nga ñuus leen, mais defoo ko. Da nga ne mu patt sa biir kër mel ni muus. Loolu ba sooy Seydina Ousmane Sonko def assemblée, Seydina Ousmane Sonko moo fa am majorité, ñu fa am majorité depuis ngeen yóbbu foofu noonu pour criminaliser xaw ma kii bi nu mu tuddati, góor jigéen ñi, dañu bañ lank tëdd ci suuf. Foo nekkoon, Matar Gueye? Foo nekkoon? Loo ca mën dara? Seydina Ousmane Sonko ñëw di leen expliquer pour ngeen yeewu nekk ay nit. Yéen bugg leen nekk ay nit, ay bëjjën. Asalaamaaleykum waa Sénégal. Nous les Sénégalais, le président Diomaye Faye a été élu par les Sénégalais, pas par les francs-maçons. Le président Diomaye Faye a été élu par les Sénégalais, pas par Macron. Ça ne sera pas facile du tout. Franc-maçon yi buñ la falee day yomb, loo bëgg nga am ko. Macron bu la falee day yomb, loo bëgg nga am ko. Mais ñun les Sénégalais, ñun les patriotes et les Sénégalais qui ont élu Bassirou Diomaye Faye, nous-mêmes on connaît que ça ne sera pas facile. Mënut a yomb. Ay franc-maçon bu ñu la falul, ay nit njaay fal la, du yomb. Dund bi dina ñëw wàññeeku, mais du doon léegi, du yomb. Ndox, courant, lépp dina ñëw yomb, dina ñëw yomb, waaye du léegi, parce que il faut que ñu liggéey. Ñun Sénégalais yi ñoo war a booloo doon benn liggéey pour loolu mu yomb. Boo leen bëggee loolu mu yomb léegi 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 nii, da ngeen di dem jëli franc-maçon yi ak Macron pour ñu ñëw yombal ko. Comme nous les Africains bëgguñu être indépendants, bëgguñu demal suñu bopp, chaque fois dañu bëgg di tàllal suñuy loxo.
Naby Vision.
On n'a même pas honte. Boo leen toogee tey dina dund bi na wàññeeku na, nu muy wàññeeko? Man mii yor samay bagage jënd ko balaa Seydina Ousmane Sonko di ñëw, ma jënd samay bagage 5000 francs. Ousmane Sonko dafa mën a ñëw ne ma jaay ko 2500, damay bañ ba tëdd ci suuf, parce que munta nekk. Moo taxit pour mu yomb, ñun mii ñoo koy liggéey, ñoo koy bay, ñu dundee, mu doog a yomb, mu doog a yomb. Mame Matar Gueye, yow mënuma pare ci yow. Yow depuis 2021 ba tey nii, lu xew Sénégal, yow moom Yàlla daf la wàccee ci kaw àdduna rek pour affaire góor jigéen.
Yow góor jigéen rek fo ci ngay wax. Xale yi dee Sénégal gisoo ko, gaal yi di lab gisoo ko. Boo ci waxee tamit bëriwul wala dëgguma ko. Yow un de cu capet góor jigéen nga jóg taxaw. Mais ñun ñu gënoo ñu xam góor jigéen. Seydina Ousmane Sonko gënoo ko yang jàng, gënoo ko éduqué, gënoo ko xam àdduna. Seydina Ousmane Sonko lu mu xeex si góor jigéen xeexuloo ko yow maam Matar. Lii du sa cër. Sa cër moo nekkoon nga nekkal fii ñépp di wax ci lépp. Waaw, mel ni maam Abdoul Aziz mu ko doon defee. Tey yow dangaa waroon toog di sàmm Seydina Ousmane Sonko ak Bassir. Gars yi lu ñu leen di crash di leen wax yëpp dëgguñu la ci de. Depuis ñu yéeg dëgguñu la ci. Waaye nee na nga góor jigéen ak nee na nga coppet ñëw taxaw mel ni pélican. Mame Matar, may ñu jàmm, nga may sa bopp jàmm balaa ngay dem àllaaxira.
Asalaamaaleykum. Sëñ Ba Jaxate, ñoo ngi lay siyaar. Sa soqe gii de Yàlla na mel na néew ba njëkk ja Tuuba. Waaw waaw, waaye soqi ko procureur ñu ngi lay ñaanal bu baax, soqi ko bi Yàlla na doon sa njiglaay. Opposition bu bees bi nag, xam nga li ci metti mooy seen opposition bi daa bëri ay pas ak ay maanaam ay perdant, maanaam yéen ñi mënoon xeex ñépp ñu ngi au pouvoir jamono ji. Naa bàyyi leen loolu xel. Yéen ay Fouta Tampi ngeen dese ak waa jooju mooy ku dee sa yaay juraat, mooy genre kii boobu rek, borom lunette yooyu kooku tama néewi borom biiru riba bi, genre yooyu ngeen dese. Ah, affaire yéen a ngi dugg ci lu garaaw, yéen a ngi attaqué mbaar mu bari pont. La illa lacrymogène yi nga xam ne nee nañ dangaru Cobra lañ ko defaree. Réew maa ngi soog a neex nag opposition. Maanaam Bah Diakhaté li mu wax kum naqariwul rek nañ ko wax sa baay képp. Loolu après wax ji jeex, loolu rek la, du dara. Wallahi asimi li mu wax moom kum naqariwul rek nañ ko wax sa baay. Ok, la ibaada ba doon def ñëw ba jumaay Tuuba xool gaa yi di rang, mu ni lii dafa xaraam. Paa bi ni ko dañoo rangul jëm sa kër baay, bu rangoon jëm sa kër baay du xaraam. Ay lii de sëñ baa ndeysaan baa de dañ ko daan sol muy ci ay xott baa ci ay yéel. Baa bi toog ci télé bi di wax lu ko saf. Procureur soqi ko la. Ah, neex na de, Yàlla baax na. Lacrymogène ne Yàlla xam na ne xam naa yi Jomaay nar a indi moom moo nar a gën a métti, ndax Macky indi na fi ay dronam te taalu ko, te yooyu yëpp gaa yaa ngi ko pose di leen xaar. Ah, Macky daf ñoo nduggal ba pare ñun ñu ñëw togg. Waaye saraxa àjjuma yalwaane samedi.
Naby Vision.
Ay baa Yàlla na seen jàmm yàgg. Ah, affaire yaa ngoog de, tali bi de yaatu na wax dëgg Yàlla, te daay tali bi dañ koy set setal ba nga xam ne lépp tubaarkàlla. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. La ay lacrymogène.
Ba Jaxate dégg naa dañ ko defee, mais ba foofu moo gën ci yow, parce que patriote yi da nga tàngal seen xol quoi, te bu dajee ñoom si mbedd mi dañ lay coob. Donc ba tu es plus en sécurité. Ñaanal Yàlla gars yi def la mandat de dépôt, parce que boo génnee gars yi dañ coob de, gars yi amuñu sago sëñ bi de, wallahi azim. Seen ma li may sant Yàlla mooy maanaam tey ji gars yi dañu jotul Jomaay, parce que Jomaay nag dafa naqaree xas nag, parce que bu xam bëriwul, soo waxee xool bi la lay mel nii dafa nii pare ci te xamul ñu ko dara à part suufu ndenkeleer. Léegi ñoom ki ñuy sànni coow li tàmm na coow Sonko moom wax ju ñaaw da ko tàmm da ko tul. Sonko wax ju ñaaw da ko tul. Ñi muy metti kay mooy taalibe yi, mais sëñ bi moom nag jël na hauteur, loolu metti ko. Man sax dama commencé jël hauteur parce que seen gémmiñ ñee naaj, robinet yi ñëw tëj, tu vois, robinet yi ñëw tëj dafa metti nag, barke Rasulaay. Te gars yi leen doon jox dootu leen joxati, parce que xamuñu ko dañuy ayaat, parce que fii ñoom boo fégalee pour nga ayawaat day metti. PS bu mu fégalee ayawaatul, PDS bu mu fégalee ayawaatul, APR moom waaw muy aye sax parti ba tas na, ma créé na Amadou Ba. Léegi vous vous battez pour qui? C'est la question que je me pose. Ah, da ngeen di ruubee ruubee nii rek, mais amul, léegi amu leen opposition, vous êtes en infériorité numérique. Ba ngeen di mat sëkk lañ leen jàppale yenn ba biir fees dóor leen, amu leen jom, ngeen nekk en infériorité numérique. Non, man fair play lay def, damay bàyyi ba ngeen ñëwaat ba Bougane ñëw, Barthélemy ma commencé waat, mais fu ne ay Bah Diakhaté ay Kaliphone ak maire yoo xam ne dañoo teggi seen natt ba leen. Non non, saa yi du ma yàq sama temps si ñooñu, non non, taluma ko.
Bah Diakhaté dafa newoon di tontu, mais mujj naa tontu. Nee na vidéo yi def na 2 ans, xaw ma 2 ans, xaw ma 3 ans, xaw ma 10 ans, mais bi ngay wax Macky Sall moo fi nekkoon, nga foogoon ni loo neex wax dara du la ci fekk, di wax lu ñaaw président Sonko ba pare naan yoon am na fi.
Te xamoon na ni temps yooyu noonu, boo demoon si yoon, yoon nañuy jox dëgg, wala sax kenn du faale président Sonko. Ñaata plainte de président Sonko dugal, kenn faale wu ko. Temps yooyu Macky Sall bu ànd ak moom la neex def, di tuumal ba pare naan ay yoon am na fi.
Naby Vision.
Léegi nee na vidéo yi def na 2 ans. Bu dee am nga preuve, 2 ans, 2 ans la def, preuve yi indi ko. Preuve kay boo ko amee, amul 10 ans, amul 20 ans. Ni ngeen fi nekkee woon di reewoon, léegi jeex na. Gasa gasa bi nekkoon opposant di ko indaale si pouvoir bi, gasa gasa bi day continuer. Léegi di ngeen ne cocc cocc ngeen di def débat d'idées. Bu leen ko mënee indi ngeen indi, bu leen ko mënul ngeen noppi. Mais affaire rewante yi jeex na tàkk, affaire saaga yi di rewante di jeex na. Cheikh Ahmed Tidiane Niang nag moo la yàqal, ndaxte moo ne dégg naa si Bah Diakhaté, moo tax patriote yi dugg indaat vidéo yooyu boobu ne mu daw. Cheikh Ahmed Tidiane daa daw nii quoi, di nga feeñ de ci moom noo ko rëcc. Yaa ngi si dëkk bi, dëkk bi moom xam naa yaa ngi si Léegi cocc
Naby Vision.